Yéen a ngi si jàmm.
Sant alhamdulilah. Sa teewaay ci bis lan la, sa teewaay ci bis lan la tey?
Ah.
Sa teewaay ci bis lan la, sa teewaay ci bis bi, sa teewaay.
Sama teewaay mooy teewaay képp kuy artiste mu mag rek, mbégte tax nga teew, parce que dañu gis xale yu juboo nekk benn, moo tax nu am ci mbégte. Te ñoom bëgg nañu métier bi, fonk nañu métier bi. Da doom nag boo ko amee muy def métier bi nga doon def, yow mi papaam nga dem ba am ci mbégte, da nga koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko si avancé rek.
Tey loo yëg en tant que mag, loo yëg tey?
Bànneex bu mbégte mu rëy rëy laa yëg, parce que waa Thiès mooy ñun ñëpp waa Thiès la, Sénégal Sénégal la. Képp kuy artiste comédien, artiste dramatique, artiste art, kuy def art rek tey am nga mbégte.
Nga nekk ànd ak ci Thiès 24 tey, loo yëg tey ak loo wax waa Thiès 24?
Ah.
Waa Thiès 24 tey loolu di wax tey?
Li ma leen di wax ni leen yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Ah, di leen wax ni ñu ne artiste yi benn lañu, mais li tax ma wax la ni la dañu fonk affaire bi. Même am nañu dëj boo xam ne yaay Mandione Laye Sarr, Mandione Laye bu Cambérène, man jarbaat la si man, yaayam génn àdduna ba pare nun nu nekk fii, nga xam ne kon jox nañu cër waa Thiès, parce que waa Thiès dañu nu jox cër. Mais teewul Mandione ñëwul, mais ñun ñëpp ñëw nañu, ndax Mandione dafa ne nañu ko ñëwal moom ci boppam. Ñoo ngi koy jaale nag yaayam, di ko wax yaayam yal na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, di am mbégte nag si xale yi. Waaw, parce que ñun ñëpp dañuy wuuf sanuy doom, sanuy doom dañu noo bëgg nu bëgg leen. Nit ñi nag ñooy dox di wax artistes yi booloowuñ, waxuñu dëgg.
Yéen a bokk baay.
Nun mosunoo réeroog sanuy doom, danoo juboo, benn lanu. Nañu bàyyi nag naan artiste yi bu ñu bokkoon ndey bokk baay am nangam ak nangam si état bi wala leen am bokk nañu ndey bokk nañu baay noog sanuy doom. État bi nag bu nu defalu leen, bu ko kenn wax, bu leen kenn wax dara, ñoo moom seen yëpp. Mais nun sunu doom yi nag juboo nañu ak ñoom, nañu génn si loolu. Bu kenn waxati naan artiste yi jubóowuñ.
Mais da ngaa raar, lu xew? Da ngaa raar, la moo xew?
Raaruma de, maa ngi joué, mais ñi may fay seen xaalis si seen site la ñu koy def. Dofuñu. Télé bi mën na la teg nii rek, mais bu fekkee ki moom site am dafa la dugal si site bi, ki bëgg a pen wala mu bëgg a Matar Fall wala mu bëgg a Sénégal Ndiaye day abonné, ba abonné borom site bi am xaalis. Léegi gars yi ñoo jël nun artistes yu mag yi di nu def si site yi. Site yi noo ngi joué de, ñu nga nuy joué loo, ñu nga nuy jox xaalis, mais si site yi la ko gars yi def léegi. Ku nu si joué loowul fayuloo noonu, nun nu filmeel sunu bopp dugal sunu site.